Qaala wax na Muhammadun Muhammad, huwa moom Ibnu Malik mooy doomu Malik, Malik gay maamam, Muhammad Ibnu Abdullahi Ibnu Malik. Lu mu wax dafa ni ahmadu maa ngi sant rabbi sama boroom allaha yàlla xayra malikin ngeen ji aji moom ji nga xam ne mooy yàlla, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant. Léegi nag kooku mooy maxki yu qawli. Bu ñu la nee lum wax nga ni dafa ni ahmadu rabbi laaha, waaye kon day dem ba ci catal téere bi lépp ci maxki yu qawli bi la bokk ba téere bi jeex. Nee na musalliyan fekk maa ngi julli it mbir mu ma daaji julli ala nabi yi ci yonent ba al Mustafa kadi ku ñu tànn al muxtaar maana wa alihi ak famiyam, famiyu yonent ci wàllu ñaan mooy bokki alam mooy famiyam ci boppam ak képp ku ca topp ba jullit ñi ba yowmal qiyaam bu dee ñaan rek. Bu fekkee ne nag ñi nga xam ni kenn du ñu lekk sarax daganul ci ñoom, hadiya lañu leen di may alal sédd leen ci bayt maal lu ñu leen di may at mu ne, waaye du ñu lekk saraxi nit ñi ndax dañu ni tilimu nit ñi la, li anna sadaqaati awsaaxu naas. Ñooñu kon mooy ña gëm ci bani Haashim kepp, ñi cay jullit ci bani Haashim maamam. Am ñu ni Muttalib mi nga xam ne moog Haashim a bokk benn baay bi ñoo bokk Abdu Manaaf, moom it ay sëtam ci la bokk, waaye kon it ñooñu dong lay doon. Wa alihi fii nag barabu ñaan la. Almustakmiliina ña di way mottali asharafa tedd nga. Mustakmiliina mën nañu ko def ismu faa'il, wa alihi almustakmiliina comme kii ni mu maase. Mën nga ko def ismu maf'ul, wa alihi almustakmaliina, waaye kon de asharafa léegi dootoo ko wax, shurafa ngay wax. Benn wa alihi almustakmiliina ña di way mottali asharafa tedd ga ñu amoon naka jekk ci mbokk gi ñu bokk ak Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci arabiya gi ci qurashi gi wala ba ci haashimi gi ci ñenn ci ñoom. Kooku kon amoon nañu sharaf, suñu dikkee nag gëm ko topp ko, kon mottali nañu tedd nga ga. Kooku ci kaw soo jàngee mustakmiliina ña di way mottali lu ñu mottali asharafa tedd nga ga ñu amoon jeeg ci jege gi ñu jege Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bañ a mel na Abu Lahab nag xanaa gëm ko topp ko, kon mottali nañu seen sharaf, waaye Abu Lahab perte na sharafam, mottaliwu ko ba nga xamee ni dafa alku ci kéefar. Kon loolu mooy maanaam mustakmiliina. Amma boo jàngee wa alihi ak ñoñam al mustakmaliina ña di ñu ñu mottali, ku leen mottali seen borom mi leen dugal ci lislaam. Aywa nga daal ni ashurafaa u ña di way tedd jam u sharifin, xam nga ni baat yi bokkul kon, ndax boo nee sharafa masdar la, soo nee shurafa nag jam u sharifin la, kooku mustakmaliina lay àndal. Ñaari nusxa yooyu noo ko ci jàngi baax. Wa alihi almustakmiliina sharafa wala wa alihi almustakmaliina shurafa. Wa asta'iinu maa ngi sàkkoo dimmandiku, maa ngi dimmandikoo allaha yàlla. Ibnu Malik ne fii alfiyatin ci taalif qasida, maanaa way téere buy kojub junni. Alfiyatun nag nisbatun ila alf wala ila alfayni wala ila alaaf. Xam nga boo dee dana wax ci baabu nasab ni wal waaxid adkur naasiban lil jamci in lam yushaabih waaxidan fi l wad'i. Dana ko wax moom ci cataltee bi ci buntu nasab. Soo doon jam sooy askane jëm caat mook booy askan jëm ci mufrad mooyam rek. Du dëgg. Bu bon nag li nga xam ni ci arab yu mujj yi da ngay dégg arab yi jamono ñu naan kutubi yu, kutubi yu nisbatun ilal kutub, maanaam jaaykatu ay téere, kutub jamu kitaab, ñu naan kutubi yu te bañ ni kitaabi yu. Kooku waxin la arab mujj, xëy na dañuy bañ jaawale ko kitaabi yu joo xam ne mooy ku bokk ci ahlu kitaab, xëy na ndax waaye askane jëm ci kenn. Léegi fii alfiyatin mën na am ci xasida buy alfu bayt wala xasida buy alfa alfa bayt, xasida buy 2000, ndaxte ab rajas la, mën na am ñaari rajas yu ne benn bayt la. Mënees na jàpp ne tam ñaari, maanaa ñaar bayt wu ne wu ci daaneel bu ci ne ñaari bayt la, mën nay benn. Léegi mën nga ne qaala Muhammadun huwa ibnu Maliki ahmadu rabbillah xayra malik, benn bayt la.
Loolu la niru nag ndax daaneelu xaraf wenn wi. Musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihi mustakmili sarfa di beneen. Wala qaala Muhammadun huwa ibnu Malik rek di bayt, ahmadullah rabbillah rek di bayt, te kon boo ko defee 2000 la téere bi doon. Lu mu ci mën doon alfiya moom attewul ci dara, ndax nisbatun ila alfin waxidin alfiyun ngay wax, wa ila alfayni wala alaafit alfiyun rek nga war a wax ci arab yi. Alfiya bopp maqaasidu naxwi, ay jubluwaayu naxwu yañ cay jublu bëgg koo xam, maxwiyatun yu ñu dajale la bihaa ci moom, yu ñu ko ëmbal la. Waaye nag itam mboolem maqaasid yi benn téere mënu koo dajale de. Waaye nag kon yi ci ëpp importance nga xam ni moo ëpp solo ci li ñu doon jublu lépp ci naxwu ma ngi ci. Loolu li ko leeralaat wax na ci catal téere bi ba muy jeex ca bayti yu mujj ya, mu ni nazman ala jullil muhimmaati istamal. Nee na nazman def naa ko muy way yoo xam ni istamala làmboona ala jullil muhimmaati ci la ëpp ci yi ñu yittewoo ci naxwu andi naa ko ci. Xanaa xam nga ni kooka moom firi na dëgg li am. Kon fii bi mu nee làmboona maqaasidu naxwi, jubluwaayu naxwu yi, ñu man ni jubluwul lépp lépp nag, ndax ca cat la leeral na ko ba mu ne li ëpp ci muhimmaat yi def naa ko ci. Waaw kay. Muy alfiya bopp bokk na ci ay meloom. Alfiya bopp tuqarribu dafay jegeñal, jumla ji naat la ci alfiya. Tuqarribu bopp day jegeñal al aqsa la sore woon ci maanaa, dégg nga, ci atte dana ko jegeel bi lafzin ci kàddu moojazin bu ñu gàttal. Maanaam du doon wax ju gudd ju xaabaabal, day doon wax ju gàtt te am mën a indi maanaaya. Loolu mooy ijaaz. Ijaaz mooy wax joo xam ni sax mën na ëmb maanaa yoo xam ni bare kàddu wax ja koy biral waroon na mën gën a gudd jooju sax, waaye teewul nga gàttal ko te maanaa ya yépp dikk. Loolu mooy ijaaz. Wa taqtadi te wa tabsutu te day yaatal moom alfiya bi albazla li muy joxe ci atte di la ko xamal, dala koy jox bi waadin munjazin ci dël bu ñu teewal fi saasa. Maanaam li mu bëgg a wax dana yomb yombinu boo ko jàngee dal koy dégg fi saasi. Du doon li ñu naan jàng ren dégg déwén, déedéet. Jafewul jafek nga di ko jàng doo ko mën dégg. Kon moom nee na yaari ngëneel a ngi ci. Dana la jegeelal atte yu sore woon ci kàddu yu gàtt. Te itam maanaa bi mu lay joxit dool bu ñu teewal fi saasi lay doon, maanaa da nga koy dal di dégg yóbbu ko fi saasi. Du jeeg, du doogee ni loo ñu naan jàng ren dégg déwén ci aaday wolof yu jëkk yi. Wa taqtadi day sàkku, mbaa nga ne day laaj nag ridan ak daak kontaan ci ñi koy jëfandikoo, war nañ ci kontaan bi xayri suxtin, ci lu dul mbañeel, lu dul di ko bañ di ko jéppi. Ko loolu la yelloo gannaaw moom nii la muhimmaat yi li ci ëpp ëmb na ko. Te itam maanaa yu gënoon sore dana ko indi ci baat yu gàtt. Ba yeggal itam, dafay leer naññ nga dal koy dégg fi saa si, mel na lu ñu la jekkiwul, li ñu la doon dool dañ la ko jox léegi nga yóbbu. Kon dana yelloo te mu yelloo tam ñu kontaan ci. Faiqatan muy aji kawe nag alfiyata ibni Mu'ti, alfiya limaamu Yaxya ibnu Mu'ti. Yaxya ibnu Mu'ti moom nee na Misra la faatoo. Moo jëkk a faatu kii nag, ndax moom atum 628, kee faatu atum 672, moo Ibnu Malik. Foofu nag mu dellu ni wax wa moom nag alfiyatu moom Yaxya ibnu Mu'ti kat, xam nga bi mu ne sama alfiya bi kawe na alfiya ibnu Mu'ti, loolu mel na na damu na ci kaw ku ko jiitu woon. Loolee nag dellu na ci lii mu wax, mel na na dana ko gën a rafetaata taggaat ko ni wax wa moom nag xaa'isun ku làq la tafdilan ak ngëneel gu ko Yàlla gënal bi sabqin ci sababu jiitu gu ma jiitu. Tafdilan gi bi maanaa fadlan rek nag, waaye tafdil gu Yàlla gënal jaamam mooy waral fadlu gu jaam bi am. Kon moom sabab bi la tudd, wal muraadul musabbab. Xaaza fadlan min Allahi.
Xaaza fadlan bi sababi tafdilillahi lahu. Nee ñu nag foofu nettali nañu sëriñ si da nett nañu fi ni ba mu taalifee ba ni faiqatan alfiyat Ibnu Mu'ti, dégg nga, ba jàll, tegoon na ca lu dul wa huwa bi sabqin. Nee nañu daf caa tegoon ni faiqatan minhu bi alfi bayti. Loolu nag nee nañu mu nelaw guddi, gént gis boroom jëmm, maanaam Ibnu Mu'ti la gént gis. Ibnu Malik di ko netti ko, man daal maa ngi taalif ci naxwu. Mu ni ko waxal ma ma déglu. Nee ñu mu tàmbalee ci bopp bi ba ni faiqatan alfiyat ni Mu'ti. Li mu ci tegoon, daal di ni faiqatan minhu bi alfi bayti. Nee ñu mu ni ko daal di ni tekk. Nee na ki mu ci gént gi mu ni ko waxal, mu jéem jéem mënul dem, mu ni ko mënatuma jàll. Mu ni ko teema la ko jàllaleel. Mu ni ko waxal, mu ni ko da nga koy mottalee ni wal xayyu qad yaglibu alfa mayti. Waaw, fekk moom faiqatan minhu bi alfi bayti, genn wàllu way woowu munu ko yeggale. Mu ni ko tee waxal, mu ni ko mu gàgg, mu ni ko teema la ko yeggaleel ba, mu ni ko waxal, mu ni ki mu gis ci gént gi ni ko da nga naan wal xayyu qad yaglibu alfa mayti, maanaam kuy dund bu war naa man junni ñu dee, bu ko neexee ni maa man diw ak diw ak diw ak diw, ndax nekkuñu fa dim. Nee ñu ba mu yewwoo mu xam ni kon ki mu gént gis Ibnu Mu'ti la, xëy na leen ni mu wax mooy jaaduwul. Nee ñu mu bàyyi, mu dindi loola faiqatan minhu bi alfi bayti, mu dindi ko daal di ni wa huwa moom nag xaa'isun ku làq la tafdilan ngeneel bi sabqin ci sababu jiitu gi mu jiitu. Waaw, loolu xikaaya bu sëriñ si di nettali. Mustawjibun ku yelloo la moom Ibnu Mu'ti sanaiya sama tagg aljamila wu rafet. Wallahu Yàlla yaqdi Yàlla na àtte, fi'lu mudaari'u mi jumla du'aiya la. Wallahu Yàlla yaqdi Yàlla na àtte lii ñeel ma wala hoo te ñeel Ibnu Mu'ti bi hibaatin ci ay may, Yàlla na ko Yàlla àtte waafiratin yu mat sëkk lii ñeel ma wala hoo ak Ibnu Mu'ti fi darajatil axirati ca darajay alaxira. Sëriñ yi koy jàngale daan wax ni walaw qaala wallahu yaqdi bi hibaatin waafira lii wa lahu wa li jamici l umma, nee ñu kon mu gën, li anna al taamima fi duaai matlubun lil xadiisi adduaau ida amma nafa wa ida xassa irtafa. Alkalaamu lii moo di kalaam, wa maa yataallafu ak la nga xam ne kalaam dana taalifoo minhu jóge ca loola, te mooy lisim fi'il xaraf, ci yooyu la kalaam di taalif. Kon nag tarjamay kalaam ak la muy juddoo ci moom te mooy lisim ak fi'il xaraf, yooyu la tarjamaal, moom lay leeral ci bunt bii. Mu ni kalaamu naa sunu kalaam nun ñan, nun ahlu naxwi, ñiy jàng fànnu naxwu daal ñoo ko tax di wax. Lafzun mooy lafz. Bu ñu nee lafz nag mooy kàddu gu génne ci gémmiñ doon ay xaraf. Kàddu lu dulu kàddu kenn du ko wax lafz. Soo ma nee laaj ana nangam ma fotta su joxañ la, loolu du lafz, jógewul ci gémmiñ, loolu du lafz, ishaara la. Aywa, ba yeneen yeneen li sa xel di wax boo ko mënee tudde kalaam it du lafz daal, kon du kalaam bi naxwi wax, du dëgg, du dëgg. Te mën ngaa wax ni sama xel dafay wax ni nangam, yaa ngi ko tuddee kalaam, te kooku ay xalaat la, waaye kon du lafz. Aywa, lafz lay doon mufiidun bu am faida. Am na yeneen yoo xam ne du lafz kat, dama gàttal wax ji rek, ndax ishaaratu junj ni ki ñu joxañ la ni la nga ni ana nangam ñu ni la, loolu du lafz. Nas bu samp ni ki nga dikk ci jàkka fekk ñu samp mihrab, nga daal di ni ah kii kat nee nañu, kii kat nee na penku baa ngi nii, daal di ko tudde kalaam te moom waxul, dafa samp. Bind noonu, diw da laa bindal dara nga daal di diw kat kalaam kàllama nii nangam, fekk na loolu bonit du kalaam ci naxu. Kalaam ci naxu daal bi ñuy jàngale mooy lafz. Lafz nag sawtul xaariju min al fami al mustamilu ala baadi al xurufi al hijaiya, kàddu gu génn ci gémmiñ te yor ay xaraf. Kon lu dul kàddu ni ki yim doon wax génn na ci. Bu dee kàddu te génnewul ci gémmiñ, Génn na ci. Soo jekkee ni nii laf sawtu bu ñuy dégg ngoog kàddu la, waaye génnewul ci gimiñ. Su génnee ci gimiñ àndul ak xaraf ba tey duñ ko wax laf. Nga jekki-jekki ni loolu kenn mënu ko bind, du ay xaraf, kon te ci gémmiñ la jóge. Lafz mooy kàddu bu génn ci gémmiñ doon ay xaraf. Te it bu boobaat mufiidun balay doon kalaam, waxuñu ni foo fekkee lafz muy kalaam de, kon boo nee zaydun kese mbaa daraba kese muy lafz, muy kalaam, déedéet. Na fekk itam al mufiid mu doon faida. Dégg nga? Kañ lay doon faida? Mënula am faida mukk te nekkul murakkab. Gis nga mu faf murakkab jooju ajarooma def benn fasalu ñaareel ni kalaam mooy al lafzu al murakkabu al mufiidu. Murakkab boobu mu ñaareelee kii moom tudd ko, ndax doyloo na ni kalaam munta am faayida te du murakkab, benn baat rek munta am. Kon boobu moom doyloo na misaal mi daal. Lafzun mufiidun murakkab lay doon, tuddul murakkab, waaye bi mu nee kastaqim, niki boo nee istaqim jubal, istaqim murakkab la, lafz la, am na faayida, murakkab la, ndaxte damir ji benn baat bi mooy anta ji mu nëbb, istaqim anta. Kon léegi day am kalam boo xam ne zaahiram benn baat la, waaye fekk na murakkab la, niki qum jógal, murakkab la, ndax feelu qiyaam bi di xum ak anta ji damiram ji nga xam ne ki ngay waxal déggee na ko ci murakkab. Lu ne nga ko, loolu mooy kalaam. Mu ne nag alkalimu, li ñuy wax alkalimu baat yi ñett la: ismun lisim, wa fi'lun ak fi'l, summa xarfun topp xaraf. Yooyu yett alkalimu moo di baat yi. Waaxiduhu benn kalim, kalim moom ismu jins la. Moo bu la neexee léeg-léeg nga ni jamu la, mu ngi mel ni yow mu noon shajar. Kalim jamu kalimatin, waaxiduhu kalimatun, bennam. Kalimatu moom moo di benn baat dong, waaye baat su xasee man ñett kalim ma ngoog. Aywa. Wal qawlu, ni qawlu ji nuy firee wax rek, kooku amma matale na salaasata ñett yépp. Wala nga ne wal qawlu a'ammu, fi'lu afalu tafdil la woon. Baatu qawlu a'ammu moo gën a matale, waaye hamsa ga la ñu dindi nag, ni ñu ko dindee ci xayrun ak sharrun. Xayrun ak sharrun wasnu fa'lin lañu. Aywa. Lu tax mu ni wal qawlu amma matale na ñett yëpp, qawlu a'ammu afalu tafdil la woon. Ndax léegi boo fekkee benn baat rek mën nga ni qawlu la. Bu ñu nee zaydun dong du kalaam, ndaxte du murakkab, du mufiid, du kalim, ndax matul ñett, du dëgg, waaw, kon kalimatu rek la, qawlu la itam nag bu fekkee da nga ni zaydun dong. Waaye soo fekkee kalaam bu mat ni ki zaydun qaa'imun, ba tey qawlu la. Soo fekkee kalim ni ki lu mat ñett, nga ni tey qad jaa zaydun ñetti baat, ba tey qawlu la. Nga fekk kalimatu ni ki zaydun kese, qawlu la. Aywa, nga fekk loo xam ne yett yooyu du ca dara, ni ki xulaamu zaydin, du kalaam ndax amul faida, du kalim ndax matul ñett, du kalimatu ndax xas na ëpp benn, te qawlu la. Kon nag qawlu a'am listiraakihi maa kullin fi madluulihi wa infiraadihi bi naxwi xulaami zaydin. Ku nekk sa mat la ngay tegtale bokk na ko yow, te moom beroo na loo xam ni xulaamu zaydin mëneesu ko tudde dara ci yett yooyu, qawlu rek lañ ko mën a wax. Kon loolu mooy maanaam mu ni wal qawlu a'ammu, moo gën a matale. Mu dindi xamsa ak a'ammu taxfiifan, ni ñu ko dindee ci xayrun ak sharrun, lu doon cosaan fulaanun axyaru min fulaanin, fulaanun asharru min fulaanin, ñu daal di ni rek xayrun min fulaanin wa sharrun min fulaanin. Wa kalimatun, baatu kalimatu nag, qad yu ammu, léeg-léeg ñu jublu bihaa ci moom kalaamun wax. Léeg-léeg arab ni kalimatu te fekk na kalaam bu bare la ci jublu. Léeg-léeg xutaba yi da ngay ak ñiy netti dañ jàng ñu ni ñu daal di ni kalimatu fulaan, lii mooy baatu diw, te fekk na xëy na risaala bu ñu bind bu ni lëng la ak ay paas, mun ñu ni kalimatu fulaan, kàddug diwa ngi nii, tudde ko kalimatu te ay kalaam bu gudd la.
Dikk na ci Alquran, wa qad warada fi lkitaabi kadalika min qawlihi taala, kalla rabbi, kalla innaha kalimatun. Loolu ab baat la boo xam ne huwa qailuha, te mooy kooka dafa ni rabbi irji'uuni la'alliya a'malu saalihan fi ma taraktu. Loolu lépp la Alquran tudde kalimatu. Mu ni kalla innaha, ni ki loolu kalimatun, baat la boo xam ne huwa qailuha. Loolu mooy li mu ne ci wàll loolu nag. Wa kalimatun kalaamun, wa kalimatun, kalimatu ci boppam, qad yu amu, léeg-léeg ñu jublu bihaa ci moom kalaamun kalaam. Jarri wa tanwiini wa nidaa wa al wa musnadin lil ismi tamyiizun hazal. Mu jëkkee lisim nag, lisim feel xaraf, mu jëkkee màndargay lisim, door a dem ci màndargay feel. Mu ni li lismi, ñeel na lisim, tamyiizun ak ràññi ku, ràññi gu ñu koy ràññee ci feel ak xaraf, xasala goog am na. Dégg nga, bu la neexee nga ni tamyiizun xasala li lismi, mbaa nga ni li lismi, ñeel na lisim muy xabar, tamyiizun ak ràññee goo xam ne xasala am na muy mubtada, mu amee ci lan? Bil jarri, ci jar, jar baat, ñu ni kon baat ba lisim, ndax jar li arab la, dégg nga, liraabu lisim la. Wa tanwiini ak tanwiin, kookoo tam bu ñu tanwiinee baat, benn ci ñeenti tanwiin yee tax nuy wax de, waxunu tanwiin gune gune gune, tanwiinu daroora ak tanwiinul xaali ak yeneeni tanwiin yi moom tekkiwul dara, du tax ñu xam baat bi lisim. Waaye tanwiinu tamkiin wala gu tankiir wala gu muqaabala wala gu iwat, ñeenti tanwiin yooyu moom la ñuy wax. Tanwiinu tamkiin moo ci gën a piire, mooy bi tegtale am kan yëg lisim, maanaa ak gën a piireem lisim ya ca des. Luy gën a piire ga, nisu niruwul xaraf ba ñu di ko binaal xañ ko liraab, niruwul fi'il itam ba ñu di ko xañ liraab ba gën ci liraab yi, te mooy liraab bu ànd ak linsiraaf, ñu di ko tanwiin nag di ko jare kasra. Mu ne ni lisim jii de amkanu min gayrihi fi baabil ismiyati, moo gën a dëgër ci buntu lisim beneen lisim bu dul moom, ndax moom niruwul xaraf ba ñu di ko xañ liraab, mooy binaal ko, niruwul fi'il ba ñu di ko xañ piiru lisim, te mooy tanwiin nag jare kasra. Yooyu maa laa yansarif du leen am, kenn du ko tanwiin, kenn du ko jare kasra. Lu ko ko def kon amul piiru liraab, te li ko ko yóbbee mooy niru gu mu niru fi'il. Te kooku nag mooy bunt boobu nu doon jàng. Kon tanwiinu tamkiin mën na nekk màndargam lisim, mooy boobu nu la wax. Tanwiinu tankiir mën na nekk màndargam lisim, mooy tanwiin bi nga xam ne baat bu ñu ko def muy nekk rek, te bu ñu ko ca deful rek maarifa la. Yenn lisim yi ñuy binaal yi lay dal, ni ki Siibawayhi, dañ koy binaal ci kasra fiig maadaama alaman. Waaye su dee nakira la nag, nga indi tanwiin gu tegtale ni nakira la, du Siibawayhi mi ñu xam. Looloo tax ñu daan ko misaale, boo nee ñaari gaa yi dikk yoo xam ne Siibawayhi mi ñëpp xam ànd ak beneen waay boo xam ne moom it noonu la tudd, nga naan jaa Siibawayhi wa Siibawayhin aaxar. Seetal bi nga tanwin, kooku mooy tanwiinu tankiir. Jaa Siibawayhi mooy ku ñu xam, wa Siibawayhin aaxaru ak beneenum Siibawayhi, maanaam beneen waay, ay wa rajulun aaxaru ismuhu kadalik, noonu dong la mel. Kooku mooy tanwiinu tankiir, waaye lisim rek a koy am de, moo gu tamkiin gi ñoo yem ci loolu. Ak tankiinu muqaabala it lisim dong nga koy am, mooy nekk ci jamu muzakkari salim. Du dëgg, niki al muslimuuna, noon go, maanaam déggal sax ma ni muslimaatun laa wax. Du dëgg, muslimaatun tanwin googu ci nekk, du dëgg. Nee ñu tanwiinu muqaabala la lu mu tollool, nee ñu noon ga ca muslimoona bu dee mbooloom góor, nee na mooy nekk ci muslimaatun bi di mbooloom jigéen. Kooku nag nee ñu moom lañu ko tollaleel. Ci tawjiihu naxwi yu la rek am, bu leen neexee am nañu ko mën kontar ni ko, waay waay déedéet, bu doon muqaabala kon fa muqaabil bi nekk rek lay ne moom itam. Te nuun gi moom gis nanu ni bu muslimoona amee alif ak laam di maarifa, Dana ci ne nga naan jaa al muslimuun, su amul alif ak laam di nakira du tee mu nekk ci ni ki da nga naan, dégg nga naan haulaai ñii de muslimuuna ay jullit lañu, nee na du tee nun nga ne fa. Nee na muslimaatun nag foo ci defee alif ak laam nuunam dootu ko am de, dootu am tanwin gi de. Loolu nag dafa am ñu ko contre ni, waaye yooyu amul benn maanaa, tawassu naxwi yi nay la rek, xas nañu ko wax daal. Qad qiila maa qiila in sidqan wa in kadiban, fama i'tidaaruka min qawlin ida qiila. Dégg nga mu des benn kon tanwiinu iwat, kookoo tam kon nee nanu la tanwiinu tamkin baat bu mu dem lisim la niki rajulun, tanwiinu tankiir baat bu muy demit lisim la niki Sibawayhin, mooy tebbi ci yenn lisim yu ñuy binaal yi, buñ ca tanwin muy nakira, buñ ci tanwin muy maarifa. Am na ci ismu feel yi sax soo bëggee ni nit noppil, soo ko nee sax léegi baat bi maarifa la, waaye soo ko nee sahin léegi sax nakira la, te ismu feel rek la. Maanaam boo nee sax da nga ko ne noppil ci li nga doon wax lenn lu ñu xam, soo nee sahin da nga ko ne noppil mutlaqan, bul wax dara dara dara, ayu kalaamin bu ko wax. Aywa, koy mooy tanwiinu tankiir, ci lisim rek lay dem. Tanwiinu muqaabala ci lisim dong lay dem. Mu des benn ñeenteel bi, tanwiinu iwat ci lisim dong lay dem. Tanwiinu remplacer dara, dara ji lu muy doon mën nay wenn xaraf dong, ni ki tanwin gi ci jawaarin ak gawaashin. Baat yooyu maa laa yansarif la woon, ndax wasnu mafaa'ilu, fawaa'ilu, jawaariyu ak gawaashiyu, te boobu wasnu baat bu ko am xam nga ni wasnu mafaa'ilu maa laa yansarif, kon warul woon am tanwin. Waaye nag bu taarawut laafut, dégg nga, diisug dàmm gi mooy tax danañu ko dindi faf dagg yaa ji wacc xarafu mujj wow, su ko defee ñu tanwin la ko jëkk, mooy jawaariyu nga ni jawaarin, tanwin gi moo remplacé wenn xaraf woowu. Mën na remplacer ab kalima ñumm ni ki wa in kullan wala wa kullun lama jamiun, maanaam kullun ak baadun, yooyu baat mudaaf la ci baat yi taqoo laafe lañu, waaye suñu dëggee mudaaf ilayhi ma danañu ko remplacer tanwin, ñu di ko tanwinu iwat anil kalima wala anil jumlati nag, ni ki yawma idin ak xiina idin. Yenti tanwin yooyu daal bu ci nekk ci lisim dong lay dem. Wa tanwin wa nidaa ak woote, dégg nga, baat bu ñu ko dee woo lisim la, waaye liñ jublu ci nisaa bi maanaam ñu ni yaa fulaanu bi xaysu yutlabu iqbaaluhu, boo xam dañoo bëgg mu wuy si jublu la boobu la, waaye duxulu xarfi mujarradan kat du tax nag ñu mën a àtte ni lisim la. Wa illa yaa laytani kuntu maahum, kon dañuy daal di wax ni laytani lisim la, déedéet, laytani xaraf la. Kon nag laysa mujarradu duxulul xarfi mutlaqan, wa innama al muraadu bi xaysu yutlabu iqbaaluhu bihi. Nga ne yaa Zaydu, yaa qawmi, waaw, baat bu ñu mën a dugal yaa nidaa goo xam ne dañu bëgg mu wuy si, waaye baatu yaa moom mën na dugg de ci lu dul lisim nag, ni ki yaa laytani. Wa al ak al, al itam baat bu muy dem dana doon màndarga lisim ca baat ba, waaye bu dee ñaari al, al ñeenti xaaj, ñaar yi màndarga lisim la ñu doon, ñaar yi ñoom duñu màndarga lisim ndax duñu muxtas. Wala yu'addu min alaamaati shay'i illa ma kaana xaasan bi. Màndargay dara kenn du ca compter lu dul lu daraja jagoo kat. Mbubb mu weex bu fekkoon xale boo dajeel mu sol ko, dootoo mën ni ka sol mbubb mu weex ma mooy diw. Mandarga dara kenn du ca compter lu dul loo xam ne daraja dong nga ko jagoo. Léegi kon ali muarrifa ak ali zaida mën na doon mandarga lisim. Ali muarrifa ni ki jaa, ni ki al farasu, wala ali zaida ni ki al yi dolliku ci alam yi, ni ki al fadlu, al xaaris, al nu'maan, yooyu al wa zikru al wa tarkuha siyaan. Waaye nag ci lisim rek lay doon. Mu des yaari al yoo xam ne nag moom jagoowul lisim. Al joo xam ne xarfu listifhaam rek la, dafa remplacer hal. Nga naan hal qaama zaydun, bi maanaa hal qaama zaydun. Kooku xarfu listifhaam jagoowul. La doon mandargaam. Ndax mën na doon dugg, mën na dugg ci lisim naam, mën na doon lisim ali mawsul, Su ko defee di ismu mawsul, silaam di sifa, moom lañu wa sifatun sarihatun silatu al. Jooju al mënu la doon màndargam lisim, ndaxte dëgg la dana dugg ci lisim ni ki alqaa'imu. Qaa'imu mooy sila, sifa sariha boobu, waaye mën na dugg ci fi'l. Dégg nga, danañu ci def shahid. Ma anta bil xakami turja xukumatuhu. Ma anta bil xakamil turda, turda fi'lu mudaari la, du dëgg. Kooku kon Ali mawsul mën na dugg ci lisim, mën na dugg ci fi'l. Kon dootuñu ko jël mandarga, ndax kon leenu gis fi'l ne lisim la, ndax al. Wala yu'addu min alaamati shay illa ma kaana xaasan. Wa al kon mooy Ali muarrifa wala Ali zaida moon tax di wax. Waxuñu Ali listifhaami, waxuñu Ali mawsuliya, yooyu mënuñu. Wa musnadin mi ngi jublu isnaad. Kooku wa musnadin ay isnaadin, ak wéer gu ñu wéer mandarga lisim. Moo xam dañu jël xabar ji wéer ci mubtada, kon wéer googu tegtale na ni mubtada mi ñu wéer ci moom lisim. Wa musnadin ay isnaadin ilayhi, wala faayil ñu wéer fi'il ci moom, dana tegtale ni faayil ji lisim, qaama zaydun, wala xabar ji lañ ci wéer zaydun qaa'imun. Kon musnadin bi maanaa isnaadin ilayhi moo ko tax. Wéer ci baat jumla musnad ak musnad ilayhi, lu ñu wéer ak lu ñu wéer jëm ci moom. Lu ñu wéer jëm ci moom toujours lisim la, ndax mubtada lay doon mbaa faayil. Loolu nag kon li mu doon limal lisim jeex na. Tamyiisun ak ràññee xasala am na li lismi ñeel lisim bil jarri wa tanwiini wa nidaa wa al wa isnaadin ilayhi. Loolu jeex na. Mu dem ci feel ay mandargaam bi taa faaltu wa atat wa yafali wa nuuni aqbilanna. Ñetti mandarga la ko andi. Taawul faa'ili niki faaltu, darabtu, wala taawu taani saakina niki darabat, jalasat. Yooyu yaari taa ci feelu maat la ñuy mën a génnee, la ñuy indi. Wa yaawu ifali ak yaawu ifali, defal yow ndaw si, yaawu tafalina, mudaari la man feeñal wala fi'lu lamar. Idribi, dóoral ndaw si lamar, wala tadribiina, da nga dóor, yaawu muxaataba gi, bu baat bu muy dem feel la. Wa nuuni aqbilanna wadriban, nuuni tawkiid, feeboo gu ñu feddli gi, ni ci aqbilanna la yadribanna, dégg nga, bu mën a dem ci wala gu xafiif sax, dégg nga, bu boo doon aqbilan rek wala la yadriban, kookoo tam ci feelu lamar la ñuy dugg mbaa feelu mudaari, waaye feelu maat du ko am. Kon feeloon feel yan jëli dana wuññiku, dana ràññiku ci lisim ak xaraf ci benn ci ñeenti mandarga. Taawu faayil faaltu, taawu taani sakina atat, yaawu tafalina, nuunu tawkiid, moo xam xafiifa la am shadid. Siwaahuma, ku dul yooyu yaar, yan yaar, maanaam lu dul yaari, ku dul ku nangu ñaari xeeti mandarga yooyu, ndax groupe bu mandarga la ñu jox lisim, jël groupe bu mandarga jox feel, daal di ne ku dul yooyu yaar, maanaam siwaa qaabilay haadihi al alaama, lu dul lu nangu yaari mandarga yii ñu wax moo di xaraf. Xaraf nanguwul groupe bu mandargay lisim yi, nanguwul dara ci groupe bu mandargay feel yi. Misaalam nag, xal nag ñett kii la, ni ki hal ak fii ak lam. Maanaam xal dafa di xaraf ñetti xeet la. Am na goo xam ni jagoowul ci dara, ni ki hal. Man kooku mën na dugg ci lisim, mën na dugg ci feel. Am na loo xam ne lisim dong lay jagoo, ni ki fii ak mboolem luy xarafu jar. Hal yóbbaale na lépp luy xarafu listifaam. Léegi hamsa ci la, mën nga ni azaydun qaa'imun, mën nga ni aqaama zaydu. Hal moo xarafu listifaam yëpp jagoowuñu dara. Fii moo xarafu jar yëpp lisim rek la ñuy jagoo. Lam moo xarafu jasam yëpp feel dong la ñuy jagoo. Loolu tax mu indi ñetti misaal yooyu. Fi'lun mudaari, ba mu la ne yooyu ñoo di lu nanguwul màndarga yi mooy xaraf. Mu dellu xamal la ni la xarafit ñetti xaaj la: bu jagoo lisim, bu jagoo feel, bu jagoowul dara, ni ci listifaam yi. Aywa, bam fi'lun mudaari nag yeli mooy sës ci lam. Lam nag ba nga déggee xaraf laat, du dugg ci fi'lu maad, du dugg ci fi'lu lamar, fi'lu mudaari dong lay dugg. Ni ci lam ya sàmm ji firi boo nee xeeñtuwul, Lam yusamma shamimtu tiiba. Wa maadiya al-af'aali bi taanis waxoon nañu taawu faa'ila ak taawu taanis saakina mandarga feel la. Mu xamal la ni la léegi nag waxuma la feel bu ne feelu maad rek laa wax. Moo tax mu ni wasim mandargaalal maadiya al-af'aali lay maat ci feel yi, na nga ko mandargaal bi taa i ca taa ganu waxoon, te moo doon jinsu taa ñaari xeet la woon, gu faayil ga wala gu taanis. Mis ràññil. Waaw, da nga naan wa mis, waaw gi ci wa maadiya, nga ni wa mis ràññil ay sépareel maadiya al-af'aali bi taa. Wasim mandargaalal fi'la lamri bi nuun. Nuun gi nu waxoon, dégg nga, ni mandarga feel la, feelu lamar lay doon mandargaam ci kaw. In amrun su fekkee ak santaane fuhima déggees na ko ca. Buñ ca wul la dégg santaane kon feel ja mudaari ola. Waaye soo nee tey idriban dóoral, loolu ku ko dégg xam ne kuy santaane la, te nuun gaa ngi fi, kon kooku feelu lamar la. Amma bu fekkee kenn déggewu ca santaane, nettali lañ cee dégge, ni ki la yadribanna dana dóor de Zaydun. Waaw, kooku mudaari ala bon. Mooy loolu mooy mafhumu ndegam dégg nañ ca santaane. Feelu lamar daal moom yaa ngi koy xamee nangu nuun. Ci kaw ndéem baat ba tegtale na santaane, bu ko tegtalewul te nangu nuun kon feelu mudaari. Wal amru baat bu tegtale santaane, bu ko firee lamaru istilaa. Da nga naan wal amru bépp baat bu tegtale santaane. In lam yakku su nekkut mahallun place li nuuni ñeel nuun gi nu doon wax ci moom. Huwa bon bul na nga xam ni ismun ismu fi'l la, ismu fi'lu lamri la, waaye du fi'lu lamar. Naxwu sa maanaa uskut noppi. Hayya hal bi maanaa gaawal wala ñëwal wala andil yëpp. Aqbil asri.